Njiitu réew mi di président Macky Sall, élection yi mu randal mujjee woon na nekk xal wu tàng jër ci ay loxoom, waaye terewul mu ni Sénégal tey la ko investisseurs yi gën a ñeme. Te Bassirou Diomaye Faye mi naan kon dina négocier waatu contrat yi bu déggee daale, mu ni loolee mënta nekk. Jàngatub Makumba Bey lay doon ci njalbeenu xibaar yi. Waa F24 nee nañ yi élection bu kenn bàyyi dara ba ci encre bi ñu lay taqal boo voté ba noppi, ñu ni dañoo war a yokk dose bi ba kenn du mën a voté ñaari yoon. Waa Action pour les droits humains et l'amitié ne 900 000 électeurs yi seen tur nekkul ci fichier bi, loole itam war nañ cee sàkk pexe ndax kon yoon moo leen may ngir ñu voté. Ouvrier yi ak commerçant yi nekk ci Ourossogui gi ñoo mere lool maître Moussa Bocar Thiam ndax ne da leen a tëkku ci kàddu yu amul worma, tax kon ñu ni faw mu tuub ko. Moom mu tontu ne dañoo soppe ay waxam, waxloo ko lu mu waxul. Lu doy waar moo am ca Richard Toll, 17 fas ak ñetti yëkk ñoo fa dee. Seeni borom ne borom benn borom boutique moo leen jaay ripaas bu baaxul, ab vétérinaire moo leen ko wax. Aj Màkka ren ji Sénégal kon ren 12 860 ujaaj lañ leen may, te 11 000 yi privé yee koy saytu. Bindu gi itam randal nañ ko ba 31 ci weeru mars. Tàggat yaram, Jeux africains yi fi mu toll ci waxtu wi kon Gana ga dalal ndaje mi mooy laale ak Sénégal. Yaatal geeg Pape Malick Diaw lay doon. Journal de la campagne mbokk yi ak Mohamed Zo Diop mooy bural xibaar yi guddi gi ñu ñaanalante. Abdou Thiam moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñuy dugg génn ci yaatal gi ak kon njiitu réew mi di président Macky Sall. Élection yi nga xam si dañu ko randal, loole nag mujjee naa nekk mbir mu metti ba àgg ci lool ci ay loxoom. Mu daldi ci wax itam ne am na lu mu ca jànge ba itam Sénégal ak tolluwaayam fi mu toll nii, mu gis ni terewul ba tey ñi leen di investisseurs yi gën nañoo ñeme réew mi. Te itam nag Bassirou Diomaye Faye mi naan bu jëlee réew mi day négocier waat contrat yi, mu jàpp ni loolee mënta nekk. Makumba Bey.
Président Macky Sall nee na dogal bi mu jëloon dàq élection yi expérience bu metti la. Ci waxtaan woo xam ne séq na ko ak waa Bloomberg ba mu ko defee léegi nag guléet muy doog a wax gannaaw ba nga xamee ni lépp dal na bañ jëm ci élection, moom ci wàllu boppam li mu ci xalaat ci loolu nga xamante ne nii mosee su ko woon a gis ci élection yi Sénégal. Bi mu dàqee élection yi ñu waroon a fale njiitu réew mi nag, manifestation yi ci tegu tax na ba ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan. Mu ni départ bu bon la, waaye nag gannaaw ba lépp jàllee itam jàpp na ni Sénégal institution yi di bànqaas yi nga xam ne mooy kenn yu ko téye ak démocratie bi ci boppam dara fellu ci. Te itam réew mi day wéy ci ni ñu ko xamee woon, doon réew moo xamante ne nii dal moo fi am. Dal googu nee na lu ko ñor la, moo tax mu bëgg Sénégal gannaawam doon Sénégal goo xamante ne nii dañuy juboo ba pare jàmm dong am fi. Wax nam tiitam nag ci xaalis bu bees bi nga xam ne candidat Bassirou Diomaye Faye nee na mébétam la, bëgg na ko fay indi mu remplacer CFA ak contrat yi nga xam ni signé nañ ko ak entreprise tubaab yi ci lu jëm ci wàllu mine wala pétrole ak gaz. Bu dee ci CFA bi, moom nee na jàppul ni lu baax la mbaalu war jamono ji nga xam ne ci la ñu toll. Bu dee ci wàllu contrat yi, nee na contrat yi mën naa gën, waaye ku jàpp ni contrat yi nga xam ne signé nañ ko ak tubaab yi ba jëfe ko ba fi mu ne nii nga bëgg cee dellu ginnaaw du lu mën a nekk. Sénégal nag bu ñu wotee ba noppi war naa dellu ci marché financier bi ca investisseurs yi tubaab yi lebi foofee xaalis bi muy mottalee budget am. Macky Sall ni yaakaar na ni investisseurs yi dinañu wéy di wóolu Sénégal bu ñu noppee ci élection yi.
Jaajëf Makumba Bey. Mouvement F24 ñoom nag li ñu bëgg moo di ci élection ñu daal di koy amale ci ni mu gënee mucc ayib, bañ a am kon benn jiixi jaaxa ba ci sax ni nga xam si noonu la ñuy voté. Ñu ni lépp lañ war a daal di saytu, encre bi nga xam si kon moom lañ lay taqal bu ñu voté ba noppi tamit, ñu ni dañ ko gën a bëgg ñu gën a yokk dose bi ba kon ku dugal sa loxo rek ñu xam ni doo mën a voté waat. Janloog taskatu xibaar lañ ci doon amal. Jogoy Ndaw membre la ci F24, ñu teewlu ko ku mu kalsum lii.
Encre bi nga xam ne moom la ñuy samp suñu baaraam bu ñu wootee ba noppi ngir màndargaal ni wote nañu, encre boobu nga xam ne warut a mën a gaaw a denc sa baaraam, encre boobu waroon na nekk loo xam ne dañ ko waroon a appel d'offre, maanaam ñu woote ñi nga xam ne mën nañoo joxe encre boobu, ñu testé encre bi, ñu càmbar ko seet ndax encre bi baax na laataa ñu koy dugal. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy poñ yi nga xam ne F24 foofu la bëgg ñu taxaw ci bi ci jiitu. Ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñu am taxawaay ci aar sunu élection bi, ci maanaam bañ a dagg internet, muy ci bésu élection bi, muy ci fan yi nga xam ne ñoo jiitu wala ñoo topp ci élection bi. Sénat bi nga xam ne ñoom lañ fi teg, donte ni leen tegee tamit ñu ngi ko doon ŋàññi sànq, ñu ngi leen di njort, ñu ngi leen di woo ngir ñu am taxawaay, taxawaayu dëgg, Taxawaayu jub. Ñu ngi woo askanu Sénégal ñi nekk ci biir réew ak ci bitim réew, ñu ngi leen di woo ñu jëli seen carte électeur. Fi mu nekk nii, genn wàllu carte yi presque kenn jëliwu leen.
Waa ADHA di Action pour les droits humains et l'amitié ñoo ni kon candidat yi ñu teewoon ci parrainage bi ñoo biral ni 900,000 électeur seenu tur nekkul ci fichier électoral bi. Ñoom ñi nga xam si nag kuréel la guy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama ne mbir la moo xam ni dañ ko war a lijjanti, ndax nag ay ñu fekk baax ci réew mi la ñu bëgg daal di bañ ñu voté ci yilay élection. Adama Mbeng moom mooy seen président, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone bekk Mamadou Oumar Ba.
Am na lu tolloog 900 000 électeurs yi nga xamante ni ci examen yi ñu weesu woon, nga xamante ni Conseil constitutionnel defoon na ko woon ci parrainage bi, ñu gisoon ni ñoom nekkuñu apparemment ci fichier électoral bi bu nga xamante ni examiné woon nañ ko ci affaire parrainage. Léegi ci loolu nag dañoo ñëw ne xëy na ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kuréel yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci affaire élection yi, xëy na andi nañ ci ay solution. Bu nekkee nag andiwuñu ci ay solution, foofu dañu attirer seen attention pour wax leen ni daal il faut ñu andi ci solution, ndaxte boo xoolee ñu ci bëri seen carte d'identité gis nañ ci, bind nañ ci seen bureau de vote, bind nañ ci lu tegu ci loolu. Léegi ñooy ñu jéem a ut ay pexe yu nga xamante ne dañ leen ñu permettre balaa le 24 ñu mën a dem seen bureau de vote pour voter foofu noonu. Beneen bi nag nekk ci ñu nga xamante ne moom mooy nit ñu nga xamante ne dañu caabi dafa féete seen ginnaaw, maanaam détenu nga xamante ni ñoom ñu ci bëri wala ñi nga xamante ni condamné ñu leen définitivement, nga xamante ni ñoo ñuy jouir ci seen droit civique ba léegi et politique. Ñooñu nag ñu permettre leen wala ñu xool anam yu nga xamante ni nañ ko tëral ba ñoom ñu mun a voter, parce que ñoom ba léegi nii ils sont légaux pour mun a voter.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kaffrine, ci campagne bi démb xeexoo yu méttee métti moo fa amoon ba ñu sax daal di yàqate siège bu Diomaye président ba fa fare. Am na itam ñu bari ñu ca teg loxo, amit ñu ca jëlee ay gaañu gaañu. Ndeye Awa Bey.
Bile affrontement nga xamante ne nag moo dox ci diggante pro Amadou Ba yi ak Diomaye 2024 xewee jamono ji nga xamante ne nag kile di Abdoulaye Seydou Sow mi ngi ànd ak ay militant am ak sympathisant am ngir rek dem teertu seen candidat Amadou Ba. Bokar Diallo bokk coalition Benno Bokk Yaakaar di xamle ni ñoom ñi lee danoo laloon ay plan ngir saboter coûte que coûte ñëwuk Amadou Ba bi fii ci Kaffrine.
Kaffrine, fiefu président de la République monsieur Macky Sall, xam nañ ne y aura une mobilisation et il voulait saboter. Dañ ko commencé vers 17 heures, mais suñu militants yi di dem ci accueil bi, ñu commencé leen jeter des pierres. Ñëpp ñu fa nekkoon xam nañ ne ñun mosuñoo tooñ te duñ mës a tooñ ci àddina, mais nag képp ku ñu wokk ñu xori la. Ñoom li ñu def démb, suñ ko defaatee dinañ gis lu raw lu ñu gis démb. Munoo mobiliser, amoo fi ay militants, nga ne Kaffrine kenn du fi mobiliser, kenn du fi campagne. Ablaye Seydou Sow kenn du ko yab fii ci Kaffrine.
Mu doon li nga xamante ni nag ñooñu ko Diomaye président yi weddi nañ ko ba mu set wicc. Abdoulaye Thomas Faye moom moo yor seen kàddu file ci Kaffrine.
Am nañ tendance naan donc seen dëkk la. Loolu xaw naa ne moo tax peut-être ñu jàpp ne am nañ sañ-sañu ñun mun ñoo fekk suñu siège, tojatee siège bi, taal fi ñaari moto yoo xam ne ay suñuy militants ñoo ko moomoon, avec seen gros bras yi nga xam ne dañoo yoroon ay jaas yi, ay fetal yuñ fi tiré et tout ça, jàpp ci ñenn ñi ay boy yoo xam ne dañ lañ génnee fii, diri lañ ci tali bi di lañ dóor.
Militant Diomaye président yi nga xamante ni nag ñoo faree ci Kaffrine di xamle ni déposé nañ ab plainte ci suba si ngir yoon indi ci ay leeral. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Awa Bey. Ci campagne bi itam maître Moussa Bocar Thiam dafa yëkkati woon ay kàddu démb ci Ourossogui ga muy jiite mairie ba, daal di nag wax ay kàddu yoo xam si commerçant ak ouvrier ya nekk foofee danoo jàpp ni loole mbir la moo xam ni da ko war a daal di jéggalu, te itam nag mer nañ ca lool bamal ci jannoo ak taskatu xibaar Yàlli Bandel Ñang.
Mbokk commerçant yi, mbokk maçon yeeg menuisier yi, ouvrier yi nekk Ourossogui dañoo jóg taxaw temb pour voter contre Amadou Ba. Ñooñu laay waxal, amu leen droit voter keneen ku dul Amadou Ba élection bii di ñëw. Parce que boo voté opposition, Mooy yaa ngi wàññi doole dëkk bi.
Kàdduy Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication, nekk itam maire Ourossogui, yëkkati na ay dënn fii ci commune bii mu jiite. Lay firnde bi kàddu yi rodé ci ay vidéo ci réseaux sociaux yi, grand place yi, marché yi, foo tourné moom la ñuy waxtaanee fii ci dëkk bu Ourossogui. Mu mel ni lu jur da benn xeetu mer bi nga xamante ni ñeel na commerçant yi, ouvrier yi, maanaam mbelam artisan yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci capitale économique bu diwaanu Matam. Lii kon moo tax ñu xëyee conférence de presse yàq Moussa Bocar Thiam lu mel ni xeme, ñaawlu kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko.
Léegi day kàddu yoo xam ne da koo teg ci deru liggéeykat yi, ndax ñu ñëpp xam nañ ko, te kenn la koo xam ne fi ñu jaar moom war na ko bàyyiloo xel ba tax kàddu yi mel noonu du ko yëkkati. Na Amadou Ba ak Macky Sall xam ne mooy premier noonam bi nga xam ne bu ñàkk élection ci dëkk moo leen ko xañ, ndax dafa tayle Amadou Ba. Li ñëpp nag xam ne li waral communication mu def ko mooy dafay seetal derem am ndam googu nag moo waral tey muy jéem a seetal boppam ngir bëgg ñu xam ne maa amu ci responsable, waaye nañ xam ne lu ma am nag responsabilité bi moom la. Ki lay woo ci combat moom ne ko leer ne combat boobu moom bu soxlaa benn, yow mi nga xam ne Europe cax yaa ko gën a soxla, te moom mooy borom caq bi. Kon nag na delluwaat ginnaaw ci nu mu gën a gaawee, delluwaat ci presse bi fu mu jaaroon mu jaaraat fa, jégaluwaat kàddu yi. Su ko deful nag na ko leer lu mu gis ñun la, ndax da li ñu war lépp dana ko def. Maa ngi alerté nag, ndax damay alerté mooy marché bi am na fi jafe-jafe ñaari yoon lakk, am na ñaaw njort, duñ ne dara nag, waaye comme tey nag moom awati nañu, awati menacé ñu, nañ ñëpp jël seen responsabilité. Mu ñëw maa ngi témoin loo àdduna bépp ëllëg lépp loo xam ne xew na ci marché bi ak lu mën wala xew ci commerçant, nañu xam ne responsabilité moom la. Moussa Bocar ñëw fi taxaw fii ci marché bi, marché bi lakkee ne Macky Sall jox na ko 20 millions pour marché bi, 20 millions anamu te moo ko jox na ko.
Gannaaw ndaje bi ñu sëq ak taskatu xabaar yi nag, nee nañu fii léegi maître Moussa Bocar Thiam yéeyul yàbbi ci mbir mi, maanaam mu jéggalu li nga xamante ni wax na ko, ñoom fas yéene nañ ko defante ak moom ba mu saf sàpp. Te nag ki nga xamante ni moo di Amadou Ba doon mbirum Benno Bokk Yaakaar, lu mu am Ourossogui na xam ne kàdduy maître Moussa Bocar Thiam ko yóbbee.
Matam, Ali Bandel Niang, rajo Futurs Médias. Maître Moussa Bocar Thiam daal dinay tontu, nee na waxul loolu, dañoo soppi ay waxam.
Waaw, dégg naa conférence de presse bu ñenn yëkkati jëmale ko ci samay kaddu. Ku dégg wax boobu ni nga ko waxee, xam nañ wax boobu méngoowul ak dëgg. Ku ma xam, xam sama relation man Moussa Bocar ak olof Ourossogui yi, xam sama relation man Moussa Bocar ak ouvrier Ourossogui yi. Yàlla xam na ne lépp lu ñu mën ci yëkkati ci biir dëkk bi, avant may nekk maire ba tey fi ma nekkee ministre, kenn ma si jiitu. Politique bu mu tax ñuy jéem a dëkk nit fu mu dëkkul, lii yëpp day jàll. Mu des ñun ñu des fii ci biir Ourossogui, nekk ay nit dëkkandoo nag yoo xamante ne dëkkin bu baax, bu rafet, bu sell lañ nekkee. Loolu kenn war koo yàq. Donc moo tax ma wax ne sama kàddu yi ma yëkkati, dama ne fi réew mi toll, fi Ourossogui toll tey ci niveau de développement, yaakaar naa ne képp koo xamante ne quand même da nga war dem élection di voté ji, sa xel war na dem ci 24 milliards yu président Macky Sall defal Ourossogui pour tabax hôpital bu bees tax, ci 14 milliards yu président Macky Sall dugal biiru Ourossogui pour tabax aéroport bu bees, caserne sapeur pompier bu bees bi, ci tali Ourossogui.
Ñu wax ci wàllu politique ba tey ak kon président mouvement soutien président Idrissa Seck, moom mi jàpp ni kon yenn yi nga xam si kon nit ñi dañ ko amee ne ay ndombal tànk waruñoo bokk ci ñuy xëccoo réew mi, boole ci nag inspecteur des impôts et domaines yi. Daal dina ñaawlu nag lan moo tax kon ñu bàyyi ba ci waxtu yi ñuy doog a seetlu lu ni mel. Maître Djibril Diallo, ñu teewlu kook Ami Ngom.
Donc par rapport ak point boobu noonu, dama ne ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer suñu xaalis, ñan la? Du waa impôt et domaine ak waa trésor. Mais Sénégal nag, depuis quelques années, dañoo gis ne inspecteur des impôts yi ci Sénégal yëpp ak inspecteur du trésor yëpp ñu ngi politique. Am na ci parti boo xam ne sax seen directoire yëpp ay inspecteur des impôts et domaine la. Mais réew moomu.
Gannaaw loolu ñu dellu ci li nga xamee ni moom moo di football ak équipe nationale ci wàllum ay Aliou Cissé daanaka di wéyal ba tey li nga xamee ni moom moo di préparation am jëm 22 ak 26 ci weeru mars bi ak ay match xaritoo na dox ci diggante Sénégal ak Gabon ak itam Bénin. Waaye nag daanaka démb ci fàttali séance am daf ko daal di tijji ba tax na ñu ci bëri sax daal di woon teewe boobule séance ci wàllum taskatu xibaar yi. Waaye nag ni ki tey ak ëllëg fàttali ni daf koy daal di tëj. Bu ñu desee sax ci boobule équipe nga xam ne kon 30 joueurs léegi la ñuy daal di féetee gannaaw blessure Abdou Diallo bi nga xam ne kon du daal di wuyu ci boobule sélection. Waaye ci ginnaaw daanaka ay jeunes képp moo fay daal di féete, lu ci mel ni Mikayil Ngor Faye, Seydou Sano, Arouna Sangante ba ci Habib Diarra. Waaye nag ni ki tey mënees nañoo waxtaan ci défense bi nga xam ni ci atum 2019 bu ñu fàttalikoo ki nga xamee ni moom moo di Moussa Ndiaye, moom ci ab saison bu mucc ayib la jóge woon ba tax ñu convoqué woon ko pour Sénégal Congo ak Sénégal Eswatini. Waaye ci ginnaaw gisatuñ ko benn yoon. Ndaxam loolu yi itam ñi nga xam ni moom moo di ndaw yi daal di wuy si ci sélection bi mën nañu moytu lu ni mel. Mënees nañu cee teewlu ki nga xam ni moom moo di Souleymane Baro Fomba, di ancien international, ancien Équipe ancien boog entraîneur équipe nationale ci li nga xam ne moom moo di Malantanda yi, jamono ji di entraîneur jamono de Kaolack ci National 2, mi ngi woon wuyu ci téléphone Mamadou Omar Ba.
Soo xoolee tey xale yi nga xam ne tey ay talent yu wóor lañu, ñu woo leen tamit, match bi daf leen di dimbali pour ñu xam compétition bi, parce que compétition bi match international la, bokkul ak ay championnat. Donc dinañu dimbali pour ñu am tamit kii yu bari quoi, nu mu tudd ci ay défenseurs yu bari, parce que ay xale lañu te macha Allah am nañu talent. Donc lii daf leen di permettre rek ñu mën a dugg ci biir compétition bi. Ba pare dimbali Aliou Cissé tamit mu am tamit réservoir bu mag quoi, maanaam mu am ay défenseurs yu bari quoi. Surtout défense bi, ñu ngi sentir ni ñu ngi commencé jël âge. Donc ñi ci des bariwul. Peut-être ak xale yi bu ñu ñëwee, li nga xam ne moom la ñu manqué woon, peut-être xale yi dinañ ko indi, mooy énergie bi quoi.
Mu doonoon Souleymane Baro Fomba kon ci ay leeral ak ndaw yooyee féete ci équipe nationale. Nga xamee ni kon ndaxam mënees na noo moytu li nga xamee ne daanaka moo daloon Moussa Ndiaye ci équipe nationale gannaaw ba mu ñëwee ci la fay daal di géej ci atum 2019, ak concurrence bi nga xamee ne jamono ji am na ci wàllum défense yi pour ji ndaw yi di Mikayil Ngor Faye, Seydou Sano ba ci Arona Sangante. Fàttali ni kon 22 daañu jogante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di Gabon. 26 Sénégal di laaleeg Bénin ba tey foofee ca France dañ koy amalee ca stade de la Licorne bu Amiens. Mënees na noo tëj xibaaru tàggat yaram yi ak championnat local nga xam ne gannaaw 17 bëccëg, Jaraaf moom moo daal di nekk leaderu championnat bi ci bile saison. Ñoom ndaw Malick Dafi nag daanaka li nga xam ne moom moo di ci bile saison ba tey amuñ ci benn yoon défaite. Loole nag di loo xam ne lu ñu tegoon la ci championnat bi, waaye nag bokk na ci ñi fësal lu ni mel di ay recrues lu ci mel ni Aimé Ethan Junior Tendeng, moom mi nga xam ne daanaka moo teg tànk ci lu ñuy wooye milieu terrain bi leen foofee ca Jaraaf. Ñu gën a xamanteeg moom ànd ceeg Youssouf Bodian.
Mu ràññeeku lool ci match bi mujj bu Jaraaf daan US Gorée 2 bal ci 0. Aimé Ethan Junior Tendeng daal di joxe passe décisive ci ñaareelu but Jaraaf mi mujjee gagné, mu doon juróom-ñaareelu ndamam. Milieu de terrain bu vert et blanc bi Médina jàpp ni pelouse Stade de Ngor ni mu baaxee moo tax kon yëf yi gën a yomb ci moom.
Tu sais, à Ibama, c'est difficile de jouer là-bas, c'est difficile de produire du jeu. Mais aujourd'hui, je vois que dans ce terrain, on parvient à jouer, à bien jouer.
Ki nekkoon leader ci Casa Sports bu Ziguinchor nekk léegi patron bu Jaraaf bu Dakar. Mu nekkoon kon recrue phare bu Jaraaf ci été bi passé. Aimé Ethan Junior Tendeng am 23 at, léegi commencé na adapté wu ci club mu bees bi.
Bon, différence bi mooy damaa jóge ci benn équipe, nekk leader fee, ñëw ci beneen équipe. Dafay laaj, parce que ay fekk naa fi ay joueurs yu mag, dafay laaj adaptation ndànk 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 quoi. Parce que tey jii nii boo ñëwee, boo nekkee gan, da ngay jëm a intégré wu sa xarit yi nga fi fekk, ñu jëm la dugal ci mu am vie de groupe. Léegi moom ñi miin naa ñëpp, waaye miin naa coach bi aussi, mu jox ma confiance, mu encadré ma ak sama xarit yi.
Est-ce que diisul le fait que mu ne yow yaa yor clé équipe bi?
Non, amul benn problème parce que miin naa ko quoi.
Mu daal di gagné championnat bi ak Coupe du Sénégal ci atum 2022 ak Casa Sports. Aimé Ethan Junior Tendeng li mu bëgg mooy saison bi daal di gagné lépp lu ñu teg ak Jaraaf Dakar bi nekk leader, nekk tamit benn équipe bi amagul défaite ci Ligue 1 bu Sénégal.
Bon, jël trophée yëpp, man tàmm naa ko quoi. Fépp fi ma dem damay bëgg a gagné avant ma fi jógee quoi. Bëgg naa marqué sama histoire comme joueurs yi fi jógee nu ñu marqué seen histoire avant may dem.
Youssouf Bodian mi ñu doon gën a xamleek boobule joueur kon nga xam ni ma nga féetee foofee ca Jaraaf di Aimé Ethan Junior Tendeng. Fàttali ni Serigne Saliou ca Jeux africains yi foofee ca Ghana, jamono ji Sénégal mi ngi laale Ghana, ñu ngi ca mi-temps bi ci demi-finale, 0-0 la ñu defagum.
Damay seetlu 16h30 bi sa baat day suufee, guddi gi mu xaw a kawe, lu koy waral?
Waaw, day fekk ma laal tuuti soos.
Jaajëf Pape Malick Diaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Gërëm bu baax a baax Abdou Thiam mi nekkoon ci.